Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant.
Maa tudd Xelkom booba ndeysaan laa wax si fii. Booba maa ngi jàppoon ndax boo jógee Kaolack jëm Njaaréem, ci yoon bi am dëkk ñu tudd Xelkom ci diggante bi bala ngaa yegg Gosaas. Booba defoon naa loola nag. Wax naa ma suuf bi Xelkom la woon wala ma naan ma rombee foofu ma naan fii de la sëriñ bi wax ndeke booba.
Ay dëkk
Yaa koy lijjanti nag. Boole waale ci dongo yi. Ak sa Jannatu Mahwa, ñu di ko wax daaray 1. Fekk na léegi la ñu ma yëgal ni Serigne Saliou agsi na ci daara ji. Ma demoon siyaare ji ko, jële fa mbég moo xam ni mënumaa ñàkk a waxaat ci seen caméra yi. Fekk naa ko fa léegi, siyaare ko, namanti koog moom, sant ko, ndax ñaareel bi yoon dee ngoo gii Serigne Saliou di jóge Touba di ma fekk ci tool yi. Loolu nag rëy na ci man rëy goo xam ni mbir la moo xam ni sax wax dëgg Yàlla daa bokk ci leenu jomb, ndax bi nu fi ñëwee ak léegi 22 fan la ak ñaar, sëriñ bi seet si na ma ñaari yoon ci tool bi. Loolu daa rëy sax ba ëpp, te saa yu ma yeggee ngërëmam yi bu di ko yeesal ci sama jëmm ji ak mbooloo bi ma àndal. Nee na ma dey gërëm nanu ngërmaande loo xam ni lu dëggu ci moom la. Loolu nag moonu ko dimbalee, moonu ko may, ndax ndigalam lii nuy jëfe, te ndigal ñu bari dañu naan ndigal, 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 te xamuñu luy ndigal. Ndigal alxuraan la. Sunu boroom moo wax ci alxuraan ni yonent bi lu mu digal nit ñi na ko nit ñi def, lu mu leen tere nañu ko ba, ndax kat yonent bi mooy modèle parfait. Yonent bi mooy ku sunu boroom defaral boppam ba ca njobaxtanul defar, ci defar ci la fa la yem ak defar ci yonent bi la yem ci wàllu kowe, te moom la defar ba muy moom rek, moom la defar ba boole ko ak cofeelam ga ak ngëneel ga mu def ca moom, ba mu digal ñépp ci alxuraan ni li yonent bi lu mu digal nit na ko def, lu mu ko tere na ko ba. Foofee la ndigal sosoo. Kon képp ku doonul yonent bi ni ko Sëriñ Tuubaa doon ne, waroo joxe ndigal. Ndigal diine la, ndigal alxuraan la, ndigal borom jamono ko war di joxe. Képp koo xam ni doo xalifa bi Yàlla ci kaw suuf na ko yonent bi nekke woon, doo borom jamono, doo insaanul kaamil Bu amoon darajay xutbul xaws boole ca woon muy yonent bi, ku ko doonul ku ne amoo ndigal, ndigal warula soqi ko ci yow. Sëriñ Tuubaa moo doon yonent bi, waaye ndigal baatu murit la. Baat bi Sëriñ Tuubaa bi ko moomoon moo ko sos, moo ko daan joxe. Lu mu digle lu ne moog lu yonent bi digle yem, moog lu Yàlla digle yem, ngir na mu demee digganteem ak yonent bi ak digganteem ak sunu borom. Sëriñ bi nag bu joxee ndigal, taalibe yi ñi nga xam ni ñoom la ñuy jox ndigal te ñu di ay jëwriñ di ay njiit, ma bëgg nga déggee ci ni mooy sëriñ sii am. Ku dul Sëriñ Saaliw mii ab taalube nga. Ndigal nag ci sëriñ bi lay jóge jaar ci taalube yi. Sëriñ si amuñu ndigal, sëriñ si dañuy jot li ndigal. Bu ñu jotee ndigal ci sëriñ bi nag, am nañu nag sañ-sañu jot li ndigal li mu jëm ci taalube yi. Waaye amaa ab sëriñ yeewu rek suba ni damay joxe ndigal, loolu tuddul ndigal. Ndax ndigal deesu ko teg ci bakkan, ndigal dañ koy sellal, lépp sunu borom lay doon. Ndigal ka koy wax, ka koy joxe, Yàlla de kenn la, waaye dina jaxasoog jëmm ba kookee ak sunu borom deesu leen tàqale. Taxul nag sax ngay bokkaale, waaye ku mel ni Serigne Touba seey ci Yàlla, liggéeyal Yàlla, tàbbi ci sunu borom ba bind moom ci boppam ni mu nga dëkkaaleeg Yàlla, kookee ku na mel te ku na mel amul kët, moom keppaam. Te moom moomee mooy Serigne Saliou mii, mooy borom jamono, mooy xalifa bi Yàlla ci kaw suuf fii nu toll, te it mooy kenn ki képp, ndax jeex na ca kooko takk ba tabbi na ci réalité am ba mënee su leen a xàjjale. Kon keneen kuy wax ndigal da ngay wax te mel na ni amoo xam-xamu tasawuf, xamoo ab xam-xam, amoo xam-xam bu doy bu la yóbbu ci nga xam ndigal ak luy waral ndigal ak kuy joxe ndigal ak fu ndigal di jóge. Loolu jara xàmmee la. Ndigal kenn ko yor ci jamono ju ne, borom jamono képp moo mën a joxe ndigal. Xalifa bi Yàlla kenn lay doon, jamono ju ne kenn ko yilif, te mooy sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa. Kon ñu bari dañuy wax ndigal, ndigal, ndigal. Xam nga ma la doon wax ci ndigal ci affaire tubaab, dama la naa le ndigal originel ne relève que d'un être. C'est l'être parfait de chaque époque de l'univers. Ndigal originel bokkul ak ndigal loo jox ab taalube mu war koo jëfe di ko jottali, comme qui dirait un ndigal délégué. Amul lu dul jottali ndigal. Man mii de maag samay taalube noo nekk ci tool bii di liggéey, ndigal la nu jot. Man mii nag maa jottali sama taalube yi ndigalul sëriñ bi. Maa mën a jottali, aw ma ndigal, xaw ma ndigal, dama koy jot di ko jëfe. Loolu lii la taalube bu ne, te ku dul sëriñ bi ab taalube nga, moo la war. Kon nañu góorgóorlu tey jëfe ndigali sëriñ bi.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.
Dakar Instant, Chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.